Bi nga xamante ni yàlla yi di waa kër Cheikh Moussa Cissé Niang borom Daaru ñoo ko fas yéene amal fële ci stade Marius Ndiaye, di ko yëgal ñëpp borom Daaru ci sikar si, ndax bu nee guddi zikur laa rek, guddi sikar la, moo waraloon jéego yi nag pour taay bi.
La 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 ilaha.
Jërëjëf. Mu mel ne sang bi, maanaam air bi nga daaj wuute na ak air bi nga daajoon sànq. Ñu bëggoon xam itam air bi, tur bi naka la ak lan moo waral ci sanu air bi.
C'est ça. Kon air bi mooy Ridwaan. Ridwaan, Ridwaan nag li muy tekki baatu arab la. Ridwaan mooy ngërmande. Air bi nag ci kër Cheikh Moussa la juddoo. Benn magum taalibe, magu sëñ Seet Jaañ, ñi koy wax sëñ Modou Jaañ, moo fent air bi, ñu koy wax Ridwaan. Mu bokk ci air yi nga xamante ni kër Cheikh Moussa la juddoo. Kon air bi yëkkati la, gis nga yëkkati bu njëkk bi ak aj bi ak wàcce bi, benn bokk ci sa morom. Waaye air bi daal lii mooy cosaan li. Moom it am na, bëri na air yoo xamante ni am na folklore, dugal nañ ci yoo xam ne bokk ci, waaye bii moom daanaka amul yàq. Ni ñu ko yëkkatee nii la. Ridwaan bii tamit ni ñu ko yëkkatee noonu la. Bii mooy Ridwaan. Sëñ Modou Diagne, magu sëñ Seet Diagne, moo fent eeru sikar bii Ridwaan. Mu doonoon koo xam ne wax dëgg Yàlla ku jàmbaare la. Ba léegi nii Yàlla suñu borom mu ngi koy may jagle ci loolu. Kon air bi mu ngi noonu, mooy Ridwaan.
Ak sax waaw. Kon sang bi, air bi moom mooy Ridwaan. Sëñ Modou Diagne bi nga xamante ne mooy rakk Cheikh Magu Magu sëñ Seet Diagne moom moo ko fent.
Magam. sëñ Seet Diagne.
Ak sax kon mu mel ne mbooloo mi, air yi nga xamante ne sëñ bi mi ngi ko fi wàccee mooy air yi nga xamante ne moom lañ fas yéenee sikar guddi gi ñu dëgg, muy guddi gi Zikrullah bi nga xamante ne moom la ñuy amal stade Marius Ndiaye di le 6 juillet ci kàttanu Yàlla, incha Allah. Kon ba léegi ñu wéyale liggéey bi ak sang bi. Kon bisimilah.